Ñëw ci Tina, ah, Khadija. Ok gars yi, damay ñëw ci ndaw si, ci ndaw si lay ñëw, ah, muy Khadija, ñu gën koo xam ci Tina. Khadija, ñu gën koo xam ci Tina, ci moom lay ñëw. Ma ne ko ci ndaw si lay ñëw, Khadija, ñu gën koo xam ci Tina. Waaw, déglu leen bu baax ma wax leen. Ah, déglu leen bu baax ma wax leen. Xam nga Sénégal dafa neex, dafa neex quoi. Moom nee na Bambaly Seck moom moo ko ëmbal. Après 3 ans, 4 ans ci li mu def interview, nee na Bambaly Seck moom moo ko kat, moom moo ko ëmbal. Ah, moom moo ko ëmbal, moom moo ko kat. Tey nag laa leen di leeral la lépp. Gel bii di Khadija, ñu gën koo xam ci Tina, caga international la. Bu leen ma wax naan ma Adamo day xawi sutura, nangam nangam. Ko ku génn ci télé bi yaa xawi sa sutura. Man bàyyi woon naa kaa sama yónne wu ci, mais bu ma Sénégalais yi wóoloo ba ne ma dossier bi Boss Day Negri yaa ko war a traité, mais maa ko war a traité, parce que xam nañ ni ma mel. Man lu ma wax dama am fu ma koy teg, moo tax ñu naan ma dossier bi yaa ko war a traité. Khadija mi ñu koy woowee Tina, caga international la, Almadi la nekk di mandi. Artistes yi ko katt yépp tey di ngeen ko dégg, ñu bëri katt nan ko. Contacté naa ko, woo naa yaayam téléphone, vocal naa ko, dinaa leen tegal vocal yi lépp, ci preuve lay dox. Dinaa leen tegal vocalam yi moom, tegal leen ay vocal yi yaayam. Man lu may wax day leer. Caga la, caga bu mag, ñi ko katt bëri nan. Xam nga lan moo yàq Sénégal? Mooy naaféq gi ngeen katt tuunu ndeyam nekkee ngeen war a bàyyi. Lan mooy ndeyu ay Bambaly na assumé bu dee moo ko kat? Waxuma la kat na ko wala katt ko de, mais xam ngeen lan mooy wax ji? Sénégal ci boppam jigéen ñi ñoo bëgg lu yomb. Lan mooy ndeyu yow sama naturel, xaaral ma katt ndeyi sama yére bi nii quoi, ndax bu ma commencé tàng rek dinaa teppi tuunu ndeyu live bi. Lan mooy ndeyu yow liggéeyoo, liggéeyoo, da jaw ndayam defoo ko, xëyoo gontoo, sama naturel bëgg a teg sama naturel bu yegg si ba sa xottu taat bi. iPhone bu bees bu génn yaa koy njëkk a am, oto bu bees yaa koy njëkk a am, mais kër, appartement bu luxe da nga koy xëccoo, gerefaas oo bàyyi woo dara. Lu kat ndayam génn nga ne yow yaa koy njëkk a lëfal ndayu am, te doo liggéey, doo fobeere, doo liggéey, doo jaay màdd, du kew, du dànq, du mbuusu ndox, du socc, du gura. Loolu foo jaar kat ndeyam ubbi sa data bi ñu kat la, wala nga wanteer sa lëf doog a tekki. Munta nekk, impossible. Xam nga ñi li leen bëgg siiw. Jërul ngay siiw pour joxe sa lëf, wax naa ko yaayam. Siiw taxul ngay joxe sa data. Xaalis bu mu tax nga joxe sa lëf. Xam nga ne Bambaly Seck bu doonoon sagaru surga di bay ay ñebbe, pomme, dànq, soccu, petit cola, gura, pamplemousse, mandarine, xam nga ne kii du génn naan Bambaly moo ma ëmbal, def na 300 nangam. Non, non, mais xam nan Bambaly Seck am na tuuti carrière, siiw na, nit ñi xam nañ ko, moo tax ñu génn ku ne di yaatal sa gémmiñ naan Bambaly Seck moo ma kat, moom moo ma ëmbal, nangam nangam. Bu doon sagaru uude la day ëwi ndomba wala ay ndomba yu ni daanoo yësi. Gis nga bu fekkoon Bambaly Seck ay mat laa lay defal, bu doon maçon la di peinture, kenn du génn naan Bambaly Seck moo ma ëmbal. Du moom, du yaayam, parce que rus nañ ko. Xam nga lan mooy sama problème ak sénégalais yi? Sénégalais yi dañoo kattul tuunu ndeyam ñemee dëgg. Man Boss Day Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille, maay katt ndeyam wax lu leer Sénégal te kenn du ko dindi. Man lu ma leen wax am na fu ma ko teg. Déggoo leen ma de, lu ma leen wax am na fu ma ko teg. Caga international a ngi nii. Mbay Kouthia moo ko mujj a kat. Mbay Kouthia kat na ko, Pama Dieng kat na ko, Maas kat na ko. Wuy ma, am na ñoo xam ne bëgguma tudd seeni tur parce que sama ay xarit lan te danoo sës si man. Barki Serigne Babacar Sy, ñi ko kat bëri nan. Dama ne la Mbay Kouthia kat na ko, Pama Dieng kat na ko, Maas kat na ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bu ma tuddoon seen tur Sénégal yëngu. Mais samay waay lan, sama ay xarit lan, man mii di wax ak yéen. Artistes yëpp, artistes yu bëri katt nan booy bi, artistes yu bëri katt nan booy bi. Kii amul kilifa, Khadija ñu koy woowee Tida amul kilifa. Te man ku ci def sa njaaxum ba toog, da ngay jël sa yaay muur ndayam ba mu daj, muy mel ne naar bu jóge Dubaay, toog naan sama doom de moom dafa am santé, dafa baax, mu sa katante, du def lu bon, xam ko dama bëgg na. Yaa mën a teppi sa lëfal ndey. Ku ci jaaxle woo sa yaay wala sa papa. Mais yéen toju leen seen lëfal ndey. Dama ne la ngeen nekk ay nit. Bambaly Seck bu nekkoon sagaru uude, ñawkatu dàll, di defar ay ndombo yu nuy daanoo yësi, wala muy ngacc ay foos, ku day mu ngaccal la foosam, ah, wala muy jaay ay guro pombiteer, nawe, pataas, ah, di napp ay jën dem ki génn Ndar gi. Billaahi du nu génne ne moo ko ëbbal mukk ci àdduna bi. Xam ngeen li ma leen di wax defoo. Dama ne la am doomu Faramaaren du noonu de. Nekkul ne da nga bëgg Faramaaren bi bëgg cee bokk rek da ngay tuumaal ko bokk Faramaaren. Déedéet, doomu Faramaaren da ngay xaar temp temp mu ñëw fekk si la. Lépp ci yiw ak temps lañ koy teg. Mais dégg Faramaaren gaa ngi toj rek, wala ngi yëngal àdduna bi, Genève ngay toj, Bercy ngay toj, ah, Canada mi ngi toj, Amérique di toj, waale ngay yëngal ci set Grand Théâtre mu ngi koy màbbal. Nga ne waaw kay, baal ma dugg ci famille Faramaaren bi, ñoo jur sama doom. Yow yaa mën a teppi sa lëfal ndey. Ñaata nit a la kat? Ñaata nit a la kat? Eh, wuy leen ma, bu leen fi nekk nag naan ma waaw Adama dafa bon, day xawi sutura nanga. Non, non, moom moo génn ci télé bi ne dañu koo kat ëmbal ko après door bu yàgg muy doog a génn. Kon moom moo xawi suturaam. Bu Sénégalais yi xamee tey ne Mbaye Kouthia kat na la, Pama Dieng ak Maas ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëgguma leen a tudd ndax samay xarit lan, yaa xawi sa sutura paa man. Nekk leen ay nit. Dama ne ngeen nekk ay nit yeewu. Ñii dañuy dof doflu. Xale bii amul kilifa, taxawàllukat bu teppituunu ndeyam a ngi nii. Amul kilifa, amul kilifa. Yéen ndaw ngay, yéen di ngeen a bëgg lu yomb waay. En tant que jigéen ngay joxe sa lëf pour siiw, joxe sa lëf pour xaalis. Kan moo xam nga ne ba yow Bambaly Seck bu nekkoon maçon, simple maçon, da nga génn taxaw ci télé yi, Dakar Buzz Team la ak Seneweb, nga naan moo ma ëmbal, dafa ni fee la ma kattee dur bi gàtt, yaan def ma deq 200 000 nangam nangam. Xam nga ne Bambaly Seck am na tuuti carrière, toq buzz yore na ko, bu bëriwul sax yor na toq buzz. Moo tax nga jiñ ko ëmb bi. Bu doon ab uude buy ñawi dàll, xam nga ne kenn du la gis ci télé bi. Yow yaay naa fekk waay. Man mënumaa bokk ak Sénégalais yi ndax dëgg laay wax. Ma ne Sénégalais yi mënumaa bokk ak ñoom ndax ñoom duñu wax dëgg te man waxkatu dëgg laa. Ngeen naan ma damaa bon. Jigéen la suturaal ko. Man awma lu may suturaal di. Maye leen fleur yi. Bëgg naa balaa live bee jeex mu kat ndey mat 100%. Fleur yi maye leen ko. Fleur bi ngeen gis ci kaw, kat leen ndeyam envoyé ko waa TikTok wala ma arrêté ndey live bi. Maye leen ndey fleur yi mu egg 100% complète. Gis ngeen ci kaw. Nay ngeen torop. Sarab ndey lii waay. Joxe leen fleur yi wala ma arrêté. Na fleur yi naaw. Merci Etodi. Wa. Merci Ndiasse Thiam. Ndiasse, merci beaucoup. Léegi nag, waaw, merci, waaw, waaw, merci beaucoup, 80%. Man de bu nee për rek ma tiit. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jaajëf. Atteindre. Waaw, nii la. Merci beaucoup. Waaw, nii la. Nii laa ko bëggee. Ah, merci beaucoup. Léegi nag gars yi, dama leen di tegal audio yi nga xamante si nii moom laa vocal gel bi ak audio yi ma tontu ak yaayam, duma ci bàyyi dara. Ngeen déglu bu baax a baax a baax. Mais bala maa teg audio yi, dama am lu ma leen di leeralal ci gel bi. Gis nga kii di Khadija, ñu koy woowee Tina, ànd na ak Bambaly Seck ak yaayu Bambaly, ñu dem test, defi test DNA ba xam ñu xool ndax doom ji Bambaly Seck moo ko jur wala juru ko. Mu génn ñu ne doom ji Bambaly Seck juru ko. Ba tey loolu déggoo mu wax ko. Yaayu Bambaly Seck ànd na ak Tida mii di Khadija dem defi test DNA, ñu ne ko Bambaly Seck jurul doom ji, génnul wax ko. Beneen bi ci topp mooy kii di Tida, ñu koy xamee ci Khadija, dafa ëmbaat, dafa ëmb ëmb bu ndaw. Moom ci boppam ëmbaat na te génnul wax ko, daa biiraat, ëmbalaat nan ko. Maanaam moom dafa bëgg a profité pour bu doom ji bu nee Bambaly ko Seck, beneen bi bu juddoo ñoo xam fur ko kii. Déggoo li ma wax, dafa ëmbaat jamono ji. Yaayu Bambaly ànd na ak yaayam moom ak xale bu jigéen bi, ñu dem hôpital def test DNA, ñu ne ko doom ji Bambaly Seck juru ko.
Waaw, ADN. Waaw, ADN kon. Waaw, ADN man mënuma koo wax DNA wala ADN rek. Ñoom def nañ test. Yaayu Bambaly Seck moom moo ànd ak xale bu jigéen bi ak yaayam, ñu dem defi test, ñu ne ko Bambaly Seck jurul doom ji. Génnul wax ko. Beneen bi ci tegu mooy gel bi dafa ëmb. Nii muy defee interview nii daa biir. Gel bi ci boppam daa ëmb, dañ koo ëmbal. Dama ne la vocal yi ma wax ak yaay ji, wuy leen ma, vocal yi ma wax ak yaay ji, vocal yi ma wax ak yaay ji ak vocal bi ma ko vocal, dinaa leen ko tegal ngeen dégg ko. Attendre leen bu baax. Yaayam saaga na ma ndey, lu ne wax na ma ko, mais teewul dëgg bi da koy dégg. Duma leen ci bàyyil benn vocal, lépp laa leen di tegal. Toog leen ngeen déglu.